Ñu comp aslëf ci li gën a fës ci yéenekaay yi. Ubbil ma yéenekaay bi. Standard xëy bind ci xëtam wu njëkk ki fi nekkoon jëwriñu kopparal gi, maanaam Minister of Finance, Mambury Njie, ay rongañam fer na ndax tabb nañu ko mu doon ab xelalkat, maanaam special adviser ca ECOWAS Commission President. Bu ñu sukkandikoo ci Standard, ku ko jege moom Mambury Njie moo leen ko rek xamal la ni kii di Mambury Njie nekkul sax ci réew mi, ma nga ca réewum Nigeria, ca Abuja, ngir rek jël boobule pal ñu fal ko. Ñu des ak Standard ba tey. SAS indi na ay leeral ca la directeur Modou Lamine Diallo waxoon ci ne saa bu tëddee moo ngi xalaat fan la ab bomb di tàkkee ci réew mi. Loolu nag jur coow lu bari ci mbaalu jokko yi, maanaam social media bi. Bu ñu sukkandikoo ci Standard, Modou Lamine Diallo dikkaat na ci mbir mi, daal dina indi ay leeral. Nee na loolu waxu ko ngir tiital askan wi. Nee na askan wi amuñu lenn lu ñu war a tiit ndax Gambia nekkul ci ñàkk kaarange te itam amul benn terroriste threat wala ab songu ci biir réew mi. Gambia am na gan gu yees. China daal dina indi ab malamiso gu bees ci réew mi, maanaam ambassadeur. Yéenekaay bi di Standard moo ñu ko xamal. Mr Louis Jean daal dina jébbal docteur Mamadou Tangara, di jëwriñ gi ñu dénk wàllu biti réew ak jëflante gi, bataaxal bi ko réewum rek jox ci àjjuma ji. Ci ay kàddoom, nee na ñaari réew yi kóllëre gu dëggu la ñu rek séq ci fànn yépp te dinañu rek wëy di ko sàmm. Mr Tangara daal dina ko dalal, daal di ko it dig ne ko dina liggéey ak moom ngir rek gën a yombal liggéeyam ak jëflante gi ci diggante ñaari réew yi. Ubbil ma yéenekaay bi. Ca police station bu Baara ak Amdalaay, inmates ya fa nekk, maanaam ña ñu tëj foofa, amuñu rek lekk. Jàmbur bu Serekunda West, Madi Cissé, te bokk ci kuréel gi xeex àq ak yelleefu askan wi ca ngombalaan ga, moo ko rek xamle. Nee na dañoo nekk ci wër ngir rek xam jafe-jafe yi inmates yi di dund, maanaam ñi ñu jàpp ci kaso yi, ngir fexe rek ñu daal di ñoŋal seen nekkin ci barab yooya. Moom Madi Cissé, ci ba mu nemmeekoo ñaari police station yooyu, li ko police yi xamal mooy ñoom du ñuy rek faral di jot ay funding. Ubbil ma yéenekaay bi. Foore yaa xëy bind ci xëtam wu njëkk kàddu yi njiital ngombalaan gi Fabakary Tombong Jatta yamu yëkkati ci fukkeelu ndaje ak benn bu African Parliament yi. Nee na seeraayu dund gi mooy tax askan wi di dund jafe-jafe, te loolu law gi muy law, ñi muy gën a sonal mooy ndóol yi. Tey nag loolu ngir ñu saafara ko, faaw rek ñu xoolaat doxalin wi ak nes def ba soppi ko ngir rek ñépp mën a dund ci dund gu taw féexe. Ñu des ak Foroyaa. Omar Cissé, njiital mbootaay gi ëmb yaale gi ci réew mi, maanaam Transport Union, moom la muy sàkk rek mooy ñu yokk drivers license yi ci diirub 3 at, ndax loolu la loi bi santaane, waaye sàmm wante wuñ ak loolu. Nee na nag mi ngi ñaax nguur gi ñu xoolaat mbir mi ngir rek daal di yokk yëf yi. Ci wàllu tàggat yaram, suñu jiit yu ndaw yi dinañu rek daje ak Sénégal tey ci 6 waxtu ca Mauritanie. Yàlla nañu ci am ndam. Kon nag garmi tëjal.